Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Issa Diène.
Issa, gannaaw ba ñu la jaalee Marie mi nga xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam fii la ci place bi, nga nekk kenn koo xamante ni bokk nga si ñu ko fekkee, ndax mën nga ñu ñëwal si mbir yi rek exactement naka rek la demee?
Waaw, mën naa si ñëw, waaw. Ndax Marie Gueye moom ku baax la quoi, nit ku yiw la quoi. Ay si la fi bàyyi si moom ay 2 ans yooyu la ñu am quoi. Mu ngi woon ak carte d'identité yëpp. Si ka soxna si am na lu mu ko wax, baat boobu naxar ko, mu nekk lii waruma ko wax, si la ko soxna bi embarqué quoi. Biñ ko embarqué si biir, xam nga moom it noonu la mel quoi. Ku baax la, amul benn problème, mais dafa bëgg ay wax quoi, comprendre nga? Xam nga si diggante gars yi wax tontunte beex yooyu noonu, wax gi neexul na yooyu, dégg naa dóor nañ ko si biir lépp. Après biñ ko tëjaatee si biir, wàcc dem continuer ramasse bi, si lañ continuer dem wëndeelu di ramasse yooyu noonu. Bi ñëwaatee ubbi oto bi, si lañ ko fekk mu tëdd noonu quoi, mënatul. Après si lañ ko jàpp, xam nga, génnee ko si oto bi, teg ko si tali bi quoi. Ñoom nag si lañ taal seen oto rek ne fes dem quoi. Am na loo xamante ne métti na waa Ngor trop, xam nga. Daanaka Ngor jeunes yu bëri doon nañ ay handicapé quoi, ñi dagg nañ seen i tànk si ay balaax yi quoi. Femme bi tamit décédé si affaire yi quoi. Mais bu muy ñoom nañu wax ñoom liñ bëgg lan la quoi, teel ñoo wax ñun lan la. Ba dañu bëgg ñu génn ñu dëkk bi, ñu wax ñu ñu génn dëkk bi quoi, mais pas jàpp ñi mel ne que tiim ay xara ay bëy ak yooyu di leen dóor ay balaax yooyu. Yooyu moom doxul quoi. Kii la war a aar ba demee ba di leen dóor ay bal, yow kii la war a aar, après yow nan la ngay def quoi? Kii lay dóor ay bal, man ma war a aar di la dóor ay bal, léegi man nan laay def après? Dafay day doy waar. Waaye affaire yi moom war nañ ko mën a seddal mu sedd quoi, mu doon jàmm si ñëpp quoi. Ba si ne risque la si ñoom, ndax des fois ay buum dañuy dugg si biir, doon ay benn nit ñaar nit dugg si biir dëkk bi, jaar fu leen neex, kenn du leen wax dara, teg leen ni def. Mën nañ dugg, gars yi songa leen, rey leen, après du mujjee fenn. Ka nekk day am ay tiis yu koy mitti quoi, comprendre nga? Ñun buñ demee bay xalaat loolu, problème yooyu noonu, ñoom war nañ mën a xalaat problème yooyu waaw. Ah, su recours gars yi dañ ko doon ëpp, mais ni mu tàllee nii, am na ñoo xam ne xam nañ ne kii dem na, am na ñoo xam ne dañ yaakaar ne kii dafa wéex nii rek. Mais ñii ne ñii naan kii dee na, ñii naan kii deewul. Mais automatiquement gars yi ni ñu koy ëppee nooywul, deful dara. Xam nga man gars yi bi mu leen waxee, bi ma ñëwee ñu ne ma gars yi dañ ko jël si taxi, dugal ko si taxi, dam ne gars yi war ñu ko war a dugal si taxi, dañu war a xaar ambulance ñëw ak gendarmerie, ñoom ñu def loolu, ñu def ko saax yooyu noonu.
Mais bi mbir yooyu amee loolu lépp, woote ngeen gendarmerie, woote li nga xamante ni moo di sapeur?
Gendarmerie moo ñëw ba fii def loolu ba pare daw bàyyi ko fi. Ñun ñu oo sapeur ba sonn, sapeur ñëwul. Comprends nga? Après si la gars yi gis affaire yaa ngi bëgg a yàgg, si leen ko jega jega yëpp ko si taxi pour jéem ko sauver yóbbu hôpital ak yooyu noonu. Si la gars yi yëgee résultat yenn yi quoi. Mais fii am na ñoo xam ne xamoon nañ ne kii dem na quoi, ndax kooku dafa feebaroon quoi, dafa am goitre quoi, di sooxa feebar yooyu, xam nga. Billaay.
Ndax bi nga xamante ni jël nañu ko ba sànni ko ci li nga xamante ni moo di tali bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jot a fekkee, bi ngeen demee, ndax gis ngeen ci moom benn blessure bu wone ne ñoom dañ ko fi dóor wala?
Non, ñun man gis yaa yëre yi doo gis blessure yooyu quoi, ndax ni mu tëddee doo ko tala jekkal di xool. Am na ñoo bëri ñoo xam ne sa laal ñu ko, dañ daw taxawee na le, xam nga, bëgguñu si laal quoi. Mais ah, nu mu mënta demee moom, ah, métti na quoi, métti na ba fu mu yem quoi.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy jëf-jëf jooju, ndax comme ni nga ko waxee, mooy xale yu góor yi nga xamante ni ñoo nekk fii la ci Ngor, ñoom xaaj bi yëpp handicapé nañ, te mbir yi mos na am fii ci benn xale, tey mu amaat fii la ci benn jigéen boo xamante ni bàyyi na njaboot. Tey message bi lan lay doon?
Mais bëri na si loolu, am na ñoo xamante ne xoola si diggante guerre bi yooyu noonu, ñu bëri faatu nañ ay feebar dégg ay raccord mesure yu ñu doon noyee si biir ak yooyu noonu. Parce que man mii waxaa yow nii, démb la woon suma 40 jours yaay dafa feebaroon, affaire yi kaw ko yooyu noonu, mu ngi nekkoon hôpital, ñu fayaa yëpp. Barke démb la woon 40 jours yi quoi. Maire yu bëri làqu nañ si biir dëkk bi. Comprendre nga? Jeunes yi gub booy boo xamante ne am na ay 21 ans, 22 ans, nga gis booy boo xam ne dagg nañ tànk bi, dóor nañ ko bal ba mënatul dara, ñu dóor leen bëri pooj. Am na ñoo xam ne bëri ansfé lañ leen doon, ñu yor ay père de famille, kuy liggéey si kaw safo, kooku du balu fital, kooku da lay taxawatee si kaw safo di liggéey ah. Non, yii nii ba dul état bi sax, xam nga affaire bi mën na gën a garaaw si problème bu ma waa Ngor yi quoi. Xam nga action bi yooyu, xam nga te yooyu baaxul si dëkk quoi. Comprendre nga? Kii la war a aar ba demee ba di la dóor ay bal, yow kii la war a aar, après yow noonu ngay def so grand ah. Yow ku ñëwoon ba sa biir dëkk, jàpp sa waa dëkk yëpp, sa maire yëpp di leen arrosé, yow nooy def? Boo bëggul génn sa di nga génn, ndax boo génnul dañ lay fekk si biir, dajji sa kër, fekk la si biir kër gi.
Ndax bi loolu amee, borom dëkk bi ñëw na seet si leen, nemmeeku laaj naka la demee, monsieur le maire?
Kan? Monsieur le maire, maire Ngor fii nii.
Ndax bi loolu amee ñëw na
Non, instant bi ñoom ñu ngi si lijjanti, ñu ngi gisaguñ loolu la, mais ñoom ah lu si mënta xam biir Ngor, ñoom dinañ ko mën a régler quoi, dinañ ko war a lijjanti, te automatiquement ñoom war nañ mën a jug lijjanti loolu quoi, pour mu jeex fi quoi. Sinon nii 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 nii, man gëm naa ne jeunes Ngor yi dañuy jeex mi te ñuy doon ay handicapé quoi.
Man gis naa loolu quoi, ndax waa Ngor yi moom duñ arrière quoi.
D'accord, moom Marie moom fi la dañ nekk chaque jour.
Marie su fi loolu nekk chaque jour. Marie ku baax la. Boo demoon tey bu passé, boo waxee Marie Gueye, am na ñoo xam ne xam nañ ko. Foo dem, foo laajtee, gëm nañ ne am na ñu xam Marie Gueye foofu noonu dëkk boo dem, ndax ku baax la quoi. Moom xaw ma comme genre voyageur la quoi. Billaay, du dox mbokk, du da jaar fu ne. Ñi ko xam bëri am connaissance bay Europe sax. Am na benn doomam boo xamante ne mu ngi bitim réew quoi, doom bu jigéen waaye ku Waaw, Marie, waaw, waaye billaay.
Doomam moom Marie. Moom ñaata bant la fi bàyyi nii? Ñaata bant?
Non, bàyyi na fee ban am na ñoo xam ne dañ laaxu quoi, comprendre nga? Mais ñu fi mujjee bàyyi ay seex lañ quoi, ay seex yu ndaw. Léegi seex yooyu noonu après nan la ñuy def? Ah waaye bàyyi affaire bu métti, ah métti na trop, métti na trop, métti na ba fu mu yem quoi. Ah famille mi yëpp ñu ngi si biir Ngor, fii lañ dëkk, parce que kii nii mbokkaam la quoi, comprendre nga? Am na yoo xam ne dafa métti, billaay. Way des fois géej gi fii nii, gars yi bu ñu duggee si biir géej gi raag bu noonu, da ngay yaakaar ne ay taw moo ñëw, yëpp ay bal la, tat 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 tat, orosé ñëpp, ku njëkk ko orosé jigéen ñi ñëpp. Mais am na yoo xam ne rafetul, boo koy xalaat sax da ngay mer, barke Seydina Mouhamed. Am na yoo xam ne moom yoon war na si mën a jug taxaw si ba lii yëpp dañ quoi. Mais su noonu nii lii ah baaxul si dëkk te Ngor ba xësee ba yëngatu, amul dëkk baa xamante ne dala toog, ndax loolu moom ah suñu borom may nañu loolu quoi.
Est-ce que kilifa yi tamit duñ jóg wax balaa?
Kilifa yi instant bi ñoom c'est déjà pare, pare nañ, ndax kilifa yi dañ dem doon ñaan sa lu waxaat sa gendarme yi dañ leen di toroxal bu ñu buggee tax fi ne par force dañuy defar, xam nga.
Kon ñoom dañu pare ngir bañ a ñaan intervention.
Non, ñoom Ah ñoom instant bi ñoom force sañ-sañ la ñuy taxawee par force de nga dof dof lu ñu dóor la ay bal. Bu jeune nen lim la mën a wax, jeune Ngor yi presque ñëpp handicapé, chaque raak dina am ay 20 personnes yoo xam ne jëm nañ leen bali tànka. Ñooñu après nan la ñuy def? Te ñi si jëm ñëpp dañu yor ay père de famille la, dimbali ay kër. Léegi ko war a liggéeyam nan laa defati ah.
Mais tamit Ngor nekk dëkk boo xamante ni ku ko xam-xam ni dëkk la.
Tey
dëkk la boo xamante ni am na ay jaraaf, am na ay kilifa. Ngor dafa am lu ko sañ. Ndax tey yéen jeunesse su Ngor bi dem ngeen waxtaan ak.
Ngor si jëmmi boppam, Ngor amul ñoo benn koñ problème, amuñu benn nitax problème, comprendre nga? Jaraaf amuñu moom problème, maire amuñu moom problème. Ngor dañ déggoo si lépp. Ñun Ngor mosuñoo taxaw si télé yi la ñaanaatu naan dañ xiif miti, dañ def ay affaire nañu nguur jàppale. Nguur mosuñu kaa ñaan si dara, mais ñun liñ moom naka bàyyee ñun quoi. Piste ba ñoo ko moom, piste ba daanaka ñun xoolal amuñu fa benn mètre carré, ab douze sax amuñu ko fa. Piste ba foofu yëpp dañ ko abale woon. Waa Yoff dañu abale woon, waa Ngor abale, waa Wakaam abale. Léegi ñoom sañke nañ loolu yëpp. Problème mu Ngor kañ Dakar kañ amal problème si piste Ngor lañ lay fayee la mooy loolu yi fi Ngor ah loolu doxul. Loolu dañ si war a wax, dañ si war a wax waa dëkk bi, waa Sénégal, waa monde entier, nañ ñu jàppale te Yàlla tax ñun sonn nañ.